Politique fees dell ci yéenekaay yu tay yi lu jëm ci élection palum député yi. Coalition bii di Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal, ñoom nag jamono jile tabb yi ñu fa tabb tax na nag ab mer gu rëy la jur. Ci Vox Populi, gannaaw coalition Wàllu Sénégal, coalition Yewwi Askan Wi nag bu Ousmane Sonko moom jamono jile am na ay ñagas-ñagas. Les Échos feelu ko di wax ni Yewwi Askan Wi dafa mel ni day waaj a tas. Kii nga xamante ni mooy Moustapha Guirassy moom nag dafa mer ba futtu, mu yëkkati ay kàddu di wax ni mbir mi daanaka ab xaritoo dong la, ñenn ñi dañuy ànd ak ñenn ñi ngir mën a dem. Loolu nag jaaduwul, ndax man mënuma comprendre ñu jël ay militants teg leen ci kanamu kii di Serigne Mansour Sy Djamil wala Cheikh Bamba Dièye, te tabbuñu sax kii di docteur Babacar Diop. Ci L'Observateur, ñoom waa Yewwi Askan Wi ñoo fa nekk, ba tax na kii di maire bu Grand Yoff di Madiop Diop moom nag teggi na ndombal tànkam gannaaw bi ñu ko defee lii di suppléant. Cheikh Tidiane Dièye ak Ndeye Fatou Diop Blondin ñoom nag dañoo mer ba futtu. Enquête moom daanaka ay nit yoo xamante ni dañoo mer la daal di bind lu jëm ci tabb yi ñu def jëm ci élection palum député yi. Moom journal bi yokk ci ni tabb yooyu ñu def ci Wàllu ak Yewwi Askan Wi tax na ñu bëri ci seen ay ñooñ dañoo mer ba futtu. Ñoom waa Avenir Sénégal bi ñu bëgg sax ñoom daanaka ab woor lañ ko tuddee. Ba tax na journal bii di Témoin moom lu jëm ci tabb yooyu daanaka ab bomb la ko tuddee, ndax 3 fan gannaaw ba ñu clôturer loolu di liste yu jëm ci élection palum député yi, ñoom parti yeeg coalition yi jamono jile dañoo nekk daanaka ci ab ñagas-ñagas. Bés bi sax ci loolu la àddu ci tabb yooyu nga xamante ni def nañ ko ci élection palum député yi. Daanaka ñi fi nekkoon rek la ñu tabb, ñu ci mel ni ay Déthié Fall, Aïda Mbodj, Cheikh Bamba Dièye. Ba tax na moom journal bi dafa gis ni ñoom ñi nga xamante ni ñooy way politique yi yàgg fee nekk dañoo mel ni lu daal di daw seen responsabilité. Waaye ñoom way politique yooyu noonu, balaa ñoo dem ci élection yi war nañu matal li ñuy wooyee parrainage bi. Ba tax na Sud Quotidien daanaka dafa gis ni lii di parrainage bi nag moo nar a sonal way politique yu bëri. Le Quotidien sax di wax ni kii di Bougane Gueye Dany, Fadel Barro, ñoom nag parrainage boobu jamono jile moo tax mënaguñu bokk ci élection yi. Ba tax na nag am nañ diiru 2 fan ngir mën a matal seen parrainage yooyu. Moom Bougane sax moo nekk ci xët mu njëkk journal bi nga xamante ni moom moo ko moom di La Tribune. Gannaaw ba ñu neenalee lii di listam bu jëm ci wàllum élection palum député yi, moom nag nee na lii di l'opposition bi dina am ndam lu rëy. Ba tax na ñoom Gëm Sa Bopp ak coalition bii di Jàmmi Gox yi, ñoom dinañu bind ab lettre boo xamante ni daanaka dañuy bañ neenal bi nga xamante ni def nañ ko seen liste fële ca Direction générale des élections. Thierno Alassane Sall, Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias ñoo nekk ci xët mu njëkk journal bi di L'Info. Ba tax na moom journal bi gis ni ñoom ñile bu ñu demee ci péncum ndaw réew ma dinañ sonal loolu njiitu réew mi Macky Sall. Moom njiitu réew mi Macky Sall moo nekk ci xët mu njëkk journal bi di Le Soleil. Moom nag mbirum koppar lay wax, mooy koppar yi nga xamante ni génn na ko ngir jàppale ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw. Ba tax na ñu bëri ci askan wi, moom njiitu réew mi génn na lu toll ci 43 milliards ngir séddale leen ko. Le Vrai journal di àddu ci mbir moomu, moom daanaka dafa gis ni mbir mile day jàppale ñi nga xamante ni dafa mel ni dañ leen a fàtte woon ci réew mi. Réew mi Quotidien di àddu ci mbir moomu. Libération moom àddu ci rapport bi nga xamante ni ñii di OFNAC ñoo ko génne. Moom nag am mbirum bandi dëgg la ko tuddee. Moom journal bi yokk ci ni OFNAC nag dafa jox dëgg kii di Ousmane Sonko lu jëmoon ci mbir mi nga xamante ni mooy 94 milliards lu jëm ci wàllum fraude fiscale. Kii di Kabirou Mbodj bu wari moom nag ñii di OFNAC teg nañ ko ay daan ci kër gi nga xamante ni Awa Ndiaye moo koy jiite di CDP. Journal Libération di ñu wax ni kii di Awa Ndiaye da doon làq ay njuñ njaaj yu kër gii di Sonatel. Ñu àdd ci tàggat yaram, Sadio Mané ak ay ñoñam di wëy di yaakaar jël championnat bu Angleterre gannaaw ba ñu dumaa démb ñii di waa Aston Villa 2 bal ci 1. Ba tax na moom doomu Sénégal bi sax daal di dugal ñaareelu biiw Liverpool, tollu tay jile ci 15 biyom yi mu dugal ci championnat bu Angleterre ren jile. Stade sax ci loolu lay àddu di ñu wax ni Sadio Mané ak ñi nga xamante ni ñooy waa Liverpool jamono jile ñu ngi yóotu ba tey lii di titre bi. Bamba Dieng di wëy di dugal ay biit yu rafet yu si mel ni yu Zlatan Ibrahimovic. Loolu nag journal bi di Stade moo ko bind. Dañ koy jeexaleeg sunu làmb. Ñun xaaratuñu Modou Lo. Jules Balde di magu Ama Baldé di sëll bu ndaw moo yëkkati kàddu yile.